Ilaha illallah, la ilaha illallah.
A'uuzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladi ja'alana min xayri umma wa sharrafana bi ittibaa'i saalihin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammadin kaabatil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fil muslimina fal imaamu yursilu saxsan yuwaarihi wala yustaqbal baytul aali bihi wa maalun yaxsulu fi bayti maalil muslimina yuj'alu wa man aqarra bil wujudi wamtanax min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu muwaqarun xatta yaji waxtu salaati li qabulin qad ruji thumma yumaru biha aw tabqa min ad-daruri rak'atun wa yabqa min gayri ma fatihatin wala i'tidal li ajli sawni damihi bila nikaal. Ginnaaw bañ sante suñu boroom subhanahu wa taala, di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, groupe Jamiyatu Talabul Ilmi wa Sifa, groupe Ahlu Daar Seex Sombaj, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax, di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen di wàcce seen wàccuwaay. Seen mbokk Serigne Diouf As-Saada Jaksaaw yi moo na ma àndaat ak yéen ci beneen jotaay, comme nu ñu koy defee rek sekk àllarba ci ngoon, ñu indi leen ay abiyaat ci téere bi di Tasawudu Sixaar. Mu nekk téere boo xamante ni sëñ mag bi dakaa taalifoon ngir ndaw ñi jariñu si. Ginnaaw ba ñu duggee ci biir téere bi ba dugg ci buntu njëkk bi, buntu njëkk boobu ñu xaajoon ko ñetti xaaj. Bu njëkk bi da di al imaanu billah, ba ca topp da di lislaam, ba ca toppaat di ñettee bi di al ixsaan. Al imaanu maanaam jeexal nañ ko, waaw. Al islaam ci lañ nekk. Al islaam nag maanaam juróomi ponk la. Ponk mu njëkk bi sin darsu bi weesu jàngat nañ ko boo dugg ci ponk bu ñaareel bi. Ponk bu ñaareel bi mooy as-salawaatul xams, muy julli juróomi. Julli juróom yooyu nag moom farata la ci loo xamante ne ala kulli xaal dafa dikk, dafa dagg ci sikk sàkk. Waaw, alxuraan tudd ni ni farata la, sunna tudd ni ne farata la, al ijma tudd ni farata la. Te ñett yi ala kulli xaal moom la lislaam di attewoo, moom la lislaam di sukkandikoo. Ba ci topp mooy xiyaas. Waaw, kon képp koo xamante ne ala kulli xaal danga weddi ni julli farata la, dañ lay muñal ñetti fan. Ñetti fan yooyu ta bu jotee te delloo ca ginnaaw ca la nga waxoon, ñu doog laa rey ci jaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sin darsi bi weesu fa lañ emoon. Bu ko defee nag sëñ bi ni kooku moom, kooku nga xamante ne ala kulli xaal dafa weddi ni julli warut, moom buñ ko reyee wala sa yuxsalu déddi ko sang, wala sa yëgfanu déddi ko càng, kenn du ko sang, kenn du ko utal càngaay, wala laxus te ñeelu ko as-salaatu julli, te kenn du ko jullee. Dañ mu ni lay sa yudfanu déddi ko suul fil muslimina ci julli ñi. Cimetière yi ya nga xamante ñooy cimetière yi julli ñi, kenn du ko fa suul, xanaa kay feneen lañ koy suul, ndax moom nekkul jullit. Waaw, mu ni fal imaamu imaam Yusulu dana yónnee sax san jëmm yu waari dina ko suturaal. Imaam moom ne ko sax si jëmm boppam moo koy suturaal, waaye day seet koo xamante ni xëy na ku ñàkk solo la si zahir, mu yebal kooku, kooku dem suturaal ko. Te kooku bu koy suturaal maanaam du ko xaw ma fu mu koy denc, waaye ala kulli xaal du ko jublul xibla. Waaw. Yusulu dina yónni moom imaam sax san jëmm yu waari dina ko suturaal, wala yustaqbalu te def ko jublul baytul ali néegu kaw ba muy kaaba ga bii ci moom. Kooku nag nga xamante ne ala kulli xaal dafa jékki-jékki murtad génn ci lislaam. Wa maalun àllam ja yaxsulu des na ko def fii bayti maalil muslimina ci néegu alali julli yi, alali julli yëpp maanaam fañ koy denc, maa ngi seet bañ koy denc moom alalam yëpp dañ koy dajale yóbbu ko foofu mu perte ko, kenn du ko donn. Waaw, yu jolu dañ ko def foofu. Bu ko defee nag ñu duggaat ci keneen koo xamante ni jege na ko, ndax kii julli war ba nga xam ne moom la war, alquran tudd ko, sunu tudd ko, ijma tudd ko, moom ala kulli xaal dafa xoorut. Waaye kii nga xamante ni moom lañ na ma ñëw yéen, kii moom dafa wax julli war na waaye duma ko def. Waaw, ñàkk a def bi nag ala kulli xaal benn taayal la wala daal mu topp bànneex ba kanam rek te ngànt warulu ko. Bu ko defee kooku moom dañ koy yéexee bu waxtu julli jot. Bu waxtu julli jotee ñu digal kenn, muy digal kenn mu dem ci moom, mu ne ko acca jugal julli. Waaw, mu sax ci kanamam di ko wax jugal julli, jugal julli. Bu waxtu julli jotee ci julliwut, ala kulli xaal ñu wéy di ko wax jugal julli, jugal julli. Buñ demee ba nga xamante muxtaar ba jeex na, duñ deñ di ko soññ ni ko jugal julli, jugal julli. Buñ demee ba ca ba nga xamante ni durure ba, waxtu durure ba des na benn ràkka wala mu des loo xamante ni ala kulli xaal ci nattale kenn mënu faa jàng faatiha wala loo xamante ni wala waxtu boo xamante faatiha nga fay mën a jàng, wala ala kulli xaal boo rukkoon si gisu rukkoo rek maanaam waxtu durure ba jeex. Bu ko defee ala kulli xaal lépp lu foofu na bu fa tollee da nga koy wéy di ko wax jugal julli, waaye lépp lu weesu loolu ñu doog kaa rey. Buñ koy rey nag maanaam rey gëtëng lay doon, waaye du nekk rey ak weddi, ndax kii maanaam jullit la waaye ala kulli xaal dafa bañ a julli. Sëñ bi ni waman aqara képp ko saxal bil wujudi ci war a julli, wam tanax mu terewu mu lànk min fihla ci jëfam, wala lahu te ñeelu ko mosroon ngànt yaqa boobu xew na fay noonu naka moom kat mu waqarun ku ñu yéexee la xataa yéji ba dikk waxtu salaatu waxtu julli ba, dañ koy yéexee ba waxtu julli jot. Waaw, li xabulu ngeen nangu mu julli xaduru ji boobu yaakaareef na ko. Waaw, dañ koy yéexee ba waxtu julli jot ngir dañ yaakaar ni kat ala kulli xaal dina nangoo julli. Waaw, bu ko defee nag bu nangutu julli su mata yuumaru te bu digal ko biyaa ci julli ga. Waaw, bu nangutu julli aw tabaxa wala mu des mina dururi sa duruga dururi ga rakkatu benn rakk, du tee dañ koy soññi. Waaye xaa ba des min xëyri ma faati lu di fatiha, du tee dañ koy soñu wala xti daal di yàgg ni yemoo, maanaam comme boo siggee ba taxaw bu dee loolu moo ci des ñu wax a jullil, loolu lépp daa war ñu wax a jullil. Waaw, mu ngi waxee julli daal mu bañ daal lu weesu la ñu dookaa rey, loolu lépp daa war la ko comme li mu wax nii, maanaam yéexe ko boo waxtu durure bi ñëw, yéexe ko benn ba benn rakk des si, yéexe ko ba nga xamante ni boo jàngoon faatee rek wala boo rukkoo si gis rukkoo rek maanaam durur bu jeex, loolu lépp daa war la ko lu dul li ajli saw ni demi ngir diggu ñoŋel deretam, moo tax ñuy def loolu benn nikaal ci lu dul jeng. Waaw, loolu tax ala kulli xaal lislaam du ko may loolu, waaye ala kulli xaal taa bu ñu ko faatee nag maanaam rey taa bu ñu ko reyee rey gëtën lañ koy rey, ndax moom jullit la. Waaw, rey gëtën lañ koy rey. Waaw, waaye dafa bañ ne ju julli. Kon xam naa kon foofu la ñu yéemadi, ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax, masha Allah, lu ci jub ci Yàlla la, waaye lu ci dëng ci ñun la. Ñu ngi koy jégalu suñu borom subhanahu wa taala, di leen ko jégalu yéen ñi nga xamante yéen ñu bàyyi xel.
Di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma dalika ala llahi bi aziz.